Dikkati naa. Ana ñu noon ne saaga yàkkamtee xeex la. Bés bi la journée, Abdou Ndéné Sall day ma nga toogal xale yi ca taatu ndaala, naan leen yéen a ni woon TER bi Sénégal moomu ko, te ilaa leen di demat ba ngeen xam ni Sénégal moom moom bi la TER. Abdou Ndéné naan coow li coow li ab sabotage la, TER bi 100% Sénégal moo ko moom. Beneen contrat ci boppam la ñu xaatim ak SETER, looloy dëgg. Tribune yéen kaay ne ko saaga yàkkamtee xeex la. Kon ma ñëw, yow Abdou Ndéné Sall, li ngay wax gëmuñu ko, du dëgg. Yéen kaay bi des média bi naan kon yaa ngi wax de, waaye suñu noppi yeyoo ko. L'enquête la boo xam ni nii def nañu ko ci situation boo xam ni SNCF ma ngi koy mënq di ko muucoo kopparu askanu réewum Sénégal. Moo ne fii la ko Bougane Gueye Dany wax, moom jiital Gëm Sa Bopp, keroog ci conférence publique am bi. Te laataa lool sax yàgg na di leen di wax naan leen TER bi Sénégal amu ca dara, gañewu ca dara, xanaa kay di ca perte, di jël alalam nag di ko jox nasaraan si. Bougane ak Gëm Sa Bopp yàgg wax Sénégalais yi naan leen ñu ngi leen di nax ci TER bi, def leen attention ci TER bi, lu ko mooy daa ngeen matt seen baaraam wiccax. Bougane mel ni xale buy mattu ca wet ga naan leen wiccax ngeen wala wiccaxu leen. Le Figaro naan Sénégalais bu wiccaxul day complice nga, ndax nag saa si tembe la ma leen di xamal moom dañu ma ca TER bi Sénégal moomu ko. Bougane ne Figaro tegal foofu sa loxo, ma ne la gannaaw ba nga xam ne def nañ suñuy investigation, la ñu gis moom moo di 100 milliards, 100, dégg ngeen de, moom la nguuru Sénégal di dépenser ci TER bi. Waxtu woowu ma ne la 15 milliards moom la ci Sénégal di gagné. Waa Figaro ni ko borom Gëm Sa Bopp taxawal, rax ci dolli lu ëpp 50 ci million ñu koy fay ñaari DG yi nga xam ne amuñu benn expérience, bàyyee ko dëkku nasaraan sax, ñu leen koy fay nag ci liggéey boo xam ni boo moytul dana am accam. Géy ne ko waa Figaro, dama ne la nguuru Sénégal bu jëlee 100 milliards di ko dépensé ci TER bi, waxtu woowu 15 milliards la TER bi di génnee, moo perte ñu 70 milliards. Xaalis boobee fu mu mënoon dugg ci gafak réewum Sénégal bari na. Bugaan naan leen dem leen ci biir réew mi nga xam ne du ma fa gëj, su ngeen fa duggee daa ngeen xam ne 70 milliards yooyee wallaay mënoon na joyanti seenu bëccëg yi. Ñàkkum ndox, courant, ñàkk bërëbu fajukaay wala sax fu soxna yi di muccee, gaa yaa ngi faatu ci biir réew mi. Bougane Gueye Dany ne waxtu woowu nag ñi ngi yàq suñu xaalis ci TER beeg nasaraan si, mooy dëgg. Abdou Ndéné Sall ci Vox Populi ne ñoo moom def leen ndànk de, ñoo moom. Tribune yéene kaay ne ko gëmuñu la. Walf Quotidien ne ma ku gëm saa si tembe ni président Macky Sall mi ngi ci guute day yëkkatil sa loxo. Yéene kaay bi ne ma président mi ngi bindoo ni tama ma waxati ko, ña ngi koy tëggee ci boor bu ne. Sénégalais yi moom bëgguñu troisième mandat bi, leer na. Abdoulaye Dieye ci Tribune yéene kaay ne déet déet, moom président Macky Sall mooy suñu candidat 2024, amul laam-laamee. Vox Populi ne ma ca Thiès la woote, dajale fa mbooloo moo xam ni maar day taali. Moom Abdoulaye Dieye jëlaat Thiès nag daal di tegaat ci baaraam. Tribune yéene kaay ne rax ci dooli di woote jàmm ak salaam ci réewum Sénégal. Abdoulaye Dieye di woote dal ci réewum Sénégal. Abdoulaye Dieye di woote it jox nopp président Macky Sall, ndax ak luñ mënti wax Abdoulaye ne mooy sunu candidat tey, mooy sunu candidat ëllëg, moom président Macky Sall. Walf Quotidien ne ma ni leen président tamala bindoo tey troisième mandat ñu ko koy tëggee naan kon du fi amee. Allié yaa ngi xeexoo ak moom, moom président Macky Sall, njëg yi cher lool. Mimi Touré daal di bude di ko yekk keteme. L'évidence yéene kaay ne ma dégg ngeen wax joojee ñu naan boo tëbee dal ci xal des na la beneen tëb. Président Macky Sall jóge na ci Karim Meïssa Wade, jóge na ci Khalifa Ababacar Sall, dal ci Ousmane Sonko. Dana yombam du yomb, en tout cas mi ngi ci guddi gu bët setagul de. Waaye nag yéene kaay bi ne ma jamais 203 de, def na xaaf mu jàll, def Karim Meïssa Wade mu jàll. Sud Quotidien ne ma dina dem procès ba wala du dem procès ba moom Ousmane Sonko, lii saa si tembe mooy laaj bi. En tout cas Pastef moom seenub tontu def nañ ko stand by. Critique yéene kaay ne ma procès bu Adji Sarr ba ak Ousmane Sonko, laaj ba mooy mbaa du doon ab procès public. En attendant diggam ak bu Mame Mbaye Niang, Ousmane Sonko la dafa nekk ci tànku bañ wuy ji, mbaa la daloon gaayu laase nag du ko dal, ndax xam leen na ni moom Ousmane Sonko du ca bokk. Te gaayu laas yi bañ defee lu ni mel, 6 weeru kaso lañ leen tëj bu ànd ak sursis. Waxtu woo Critique yéene kaay ne ma ba nga xam ni moo dox seen diggante ak Adji Sarr, Sweet Beauté, opération wër ndomb lañ fas yéeneel Ousmane Sonko, naan ko wuy ji woo tey, wuy ji woo ëllëg. Waxtu woowu L'Exclusive yéene kaay ne ma ñamu àndoon ak démb tey tey ña ngay dal ci kawam. Mollah Morgun yéene kaay bi ne ma mi ngi bàyyi ay bomb de jëmale ko kon ci Ousmane Sonko, ne yor na ay audio vidéo Ousmane Sonko yoo xam ne maar day taali, duppee ko nag opération biir buy daw ak opération désamorçage bu Pastef. Yéene kaay bi ne ma waaye fa mu njëkkee moom baaxul, ndax photo ba mu njëkk génnee gaa yëpp xam na ni ab montage la. Mollah naan leen tey leen rek de, ndax saa si tembe nag mënu leen maa teye, lii ma yor dafa ànd ak i audio. Booba Réew mi ko di naan man Khalifa Ababacar Sall day mi ngi ci tànku fexe ba président Macky Sall du doon candidat ci réew mi, waaye tam ñu daal di koy nangul candidature am bii. Les Échos yéene kaay ne ma ca Italie ga mu nekk moom Khalifa Ababacar Sall nee na daal ñu résister de, waaye résistance nag bokkut ak insurrection taal réew mi. Résistance bi ñu wootee moom moo di lànk tey lànk ëllëg. Tribune yéene kaay ne ma ci résistance boobee Diagne Sy Mbengue day ma ngi ca yekk keteme leader bu Yewwi Askan Wi, daj leen ci seeni ànd nag naan leen mënu leen taal réew mi. Ci ndajeem plateforme Macky 2024 sampat président Macky Sall ci la yëkkatee yile kaddu ci Tiwaawan ci teewaay ay meeru ñing Ndeye Saly Diop Dieng, Thérèse Faye Diouf, Maysa Mayakor Diouf ak Mamadou Lamine Massaly. Mamadou Diagne Sy Mbengue moom it naan.
Mooy sunu candidat na leer. Tribune yéene kaay ne ma docteur Babacar Diop nee na candidat la, te kuy wax ak président Macky Sall la nga ko war a njëkk yeetee mooy na wax ci scandale financier yi nga xam ne mi ngi ci réew mi, waaye tam opposant yi nga xam ne mi ngi leen di tëñ tëñal ku wax tàmbalee am jafe-jafe ci réew mi moo war a dakk. Le Quotidien ne ma Gaajo day waxtu woowu ma ngay régler ay compte moom ak nguurug Sénégal. L'Observateur ne ma booba coow laa nga ca location ba na leer. Ab loi lan ca naroon daal dinañ koy tàbbal géej. Premier ministre ba saa si tembe mooy saisir Conseil constitutionnel. Le Soleil yéene kaay ne ko boobu président Macky Sall day ma nga bëgg nag ñogal mbay mi, dugal ca ay moyens yoo xam ni maar day taali. Tribune Sport ne ma maar day taali li nga xam ne day moo dal ak lu làmb. Serigne Modou Niang bu Muñang Production moo daal di làqu. Tribune Sport naan kon mission accomplie. Ab nit koo xam ni ku sincère woon la, ku franc woon la, disponible woon la, doonoon it ab militant boo xam ni mës ta weccee kenn ak PDS. L'exclusive yéene kaay ne ma boobu ñàgg ak ñàkkurab dalloo nañ ab complexe sportif bu yees boo xam ni Gànn Kebee fa jaar. Njiital mouvement faj mbébétuk askan wi xamal ña yëngu ci tàggat yaram ci zone boobee naan leen mbir ma seen mbira, pelouse synthétique bi toppatoo leen ko, vestiaire yi ànd ak grille de protection seen yëfa. Bu ngeen di amal départemental jarta wàll yaan yéen a moom. L'Indépendant ne ma wàll yaan yi day saa si tembe daal dinay jural nag marché Ocass musiba boo xam ni maar day taali. Yéen kaay bi ne ma lakk gu metti metti lool moo am ca marché Ocass, lu toll ci 500 ci bërëb yoo xam ne dañ fa doon jaayee daal di lakk. L'Indépendant ne ma ca maquette ba la jugee de, maquette boo xam ni nee ñu lu njiit njaag ci lakku marché Ocass boobee moo fay njaag. Libération yéen kaay ne ma luy njaag ci coow li ci réew mi, gang bii nag moo cay njaag. Ñaari faux policier leen yoo xam ne benn indique bu police ak bu gendarmerie moo daal di dugg ci seenug biir nax leen. Yéene kaay bi ne ma ñu ne nag ay faux policier lañu, benn auxiliaire de police bokk ci, benn sapeur pompier boo xam ne dañu ko radier, benn commando boo xam ne dañu ko libéré, te commando boobee jàppee woon nañ ko sax usurpation de fonction. Libération ne ma saa bu ñu xëyee dañuy xool annonce yi nga xam ne ñiy jaay seen bopp def nañ ko, suñu paree jël numéro ya def descente seen kër ya ni leen ay policier lañu, caxat caxatee seeni appartement. L'Observateur ne ma dañ ko doon boole ak di violer ñi nga xam ne dañ doon jaay seen bopp. Libération yéene kaay ne ko ma ñëw rek, def nañ ñaawteef bi diggante Kër Massar, def ko Zac Mbao, def ko Maristes ak ca Ouest Foire. Les Échos ne ma teloo ci xamul coow la mooy njiital sécurité bu mixta moom ci boppam bokk na ca gang ba. Coow li mooy ak lu mën a am, ñuy ñaan jàmm te yendoog jàmm.
Quand on est en bloc médian, les distances doivent entre les lignes dañu war a xaw a gàtt. Équipe bi su guddee ba gudd 25 mètres, 30 mètres la war a def.
Madagascar donte nag ñoo ko ëpp expérience ci compétition bi, mais terewul jar nañu bàyyi ko xel.
Waaw, équipe bu jar a bàyyi xel la, parce que soo xoolee taxawaayam nag ci compétition bi ba mu tàmbaleeg léegi, bokk na ci équipe yoo xam ne wane na nag xarañte gu am solo. Waaye teew nag Sénégal dina nag teg ay stratégie yu am solo ngir nag empêcher ñu waa Madagascar ñu nag doxal seen jeu nu mu waree. En tout cas loolu moo di kaddu Joseph Senghor, nekk coach adjoint bu équipe nationale locale bi. Ñu teewlu ay kàddoom.
Une belle équipe, équipe buy jeu la. Par rapport ak Mauritanie, vraiment agressivité bi y aura moins d'agressivité. Équipe boo xam ne sur le plan collectif am nañ maîtrise, mais comme j'ai dit tout à l'heure en français, ñun dañuy jéem a diriger match bi. Ñoom lu ñu mën ñu tere leen ko, c'est-à-dire bañ ñuy combiner di décaler seen attaquants yi sur les côtés yi daw. Waaw, su ñun du ñu yoree ballon bi, vraiment forcé forcé, parce que ay rapport de force la, force lu ñu bëgg a def, progresser dem seen zone de déséquilibre et puis mettre les buts quoi. C'est une équipe boo xam ne offensivement am nañu ay argument, war nañ ko ci tournoi bi, mais ñun aussi suñuy force aussi, je crois que c'est notre défense. Suñu xoolee def naa benn bi lañ jël, donc ay rapport de force lay doon. On est assez outillé pour museler attaque Madagascar. Que déjà au milieu de terrain, il faudra que ñu gagner ballon yi là-bas, ñu bañ a yëgg suñu zone de vérité, dagg pont yi, terrain yi, def décalage yi. Ensuite ñu jël ballon bi installé ko seen zone aussi.
Ay rapport de force lay doon bu ñu sukkandikoo ci Joseph Senghor mi rappelé nag ne Sénégal seen défense tey jëlee boo koy xool benn but rek la ñu encaissé gum. En tout cas ci noonu sax kii di Ousmane Diouf, nekk défenseur bu Teungueth FC, dugaloon premier butam seen diggante ak RD Congo, di xam ne ñoom par nañ ci wàll yëpp nag ngir mën a am ndam ci kaw Madagascar ba jàll ca final ga. Ousmane Diouf, ñu teewlu ay kàddoom ak kii di Soxna.
Instant yi moom vraiment équipe bi moom ñu ngi si confiance quoi, te état d'esprit bi tamit ni ñu commencé noonu la ñuy terminer quoi. Ndax match yi moom instant yi génn nañ match phase poule yi, te match yi ñu toll nii match coupe la quoi, dañ koy jouer match par match quoi. Ñun entre ñun ñëpp ñooy dajee championnat yi, dégg naa da foog naa moom suñu dajee fii ak automatisme bi ñu am ñun ñëpp entre ñun depuis mois ba léegi ñu ngi jouer entre ñun, def naa loolu moom moo indi lii quoi. Duo bi impec quoi, soo xoolee ñun ñëpp benn lañ quoi, muy man, Cheikh, Melo et Sock quoi, buñ si teg rek nice quoi. Bon, match la comme match yëpp, soo xoolee waa Madagascar ni ñuy dugalee tamit noonu la équipe yi doon dugalee, te ñun tam am nañ défense bu solide quoi, ñu leen di xaar si côté boobu.
Ousmane Diouf mi sax moom waxtu wi nag di amal compétition gu am solo foofu ca Algérie ak CHAN bi, ba tax na kon waxtu wi club bi di Al Hilal bu Soudan ñoom nag ñoo ko bëgg a jënd, te fu mu toll nii kon dañuy xaaragum nag foogee signé na moom mun na nag quitter compétition bi, ndaxte li ko waral bokk na ci mercato bi nag le 31 janvier lay jeex. En tout cas mu nekk dossier boo xam ne dañu ko suivre foofu ca diwaanu Alger ngir lu soxal boobule potentiel signature Ousmane Diouf foofu ca club bi di Al Hilal. Di fàttali nag ni kon affiche demi-finale yi ëllëg lay doon foofu ca Algérie, 16h. Algérie muy dalal boobule compétition dina ci laale ak Niger. 19h, Sénégal ak Madagascar lay doon. Mambay kon li ma fa gënoon fës soxal xibaaru tàggat yaram, ci kanam tuuti ñu gën ko yaatal ak émission Subatel ak Asma Khadija, fas yéene fekk Soxna Fall kon foofu ca Alger ngir lu soxal boobule compétition ak demi-finale Sénégal gi ëllëg seen diggante ak Madagascar. Jaajëf sama waa ji.
Jaajëf borom jam si teex Dugar Pape Mante Mbuub, ni mu leen ko waxee kal leen ko ci 89.7 suñu jotaay xibaar 12h 13h Kocc ak nasaraan.